Kàppe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Iboulaye Production présente le 17 décembre 2023 à l'Arène nationale. Diène Kairé, du xam ngeen ko, doomu Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, le fils de Boy Kairé mi nga xamante ne ni jeexal na ay moromam yépp. Moom la ñu jël nag ni ko kaay nga confirmé ci sa diggante ak Zarko mi nga xamante ne ni retour gagnant la def, 3 combats 3 victoires, jeexal gone Ndakaaru Njaay jël jooju yépp.
Combat bi du wax ne kii day neex, dañuy xeex, dañuy bëre. Dooma daan.
Iboulaye Production yemul foofu, Laurent Ndiago la dem jëli ji, le phénomène de l'arène. Jël daal di koy booleeg Moustapha Gueye numéro 2, l'espagnol toro bi xaar bi trompé xale yu bare bare.
Yow jamonoy Badara Gueye nga.
Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com.
Xale la ak mag. Bombardier ba woon ak Bombardier bi mënuñoo bokk.
Ma bëgg a woon àdduna bi yëpp que ni âge compté wul pour man.
Bu ñu dajee ba ronkuñte téewante, dina xam ne ni góor ëpp na ko doole. Mais Bombardier moom moo la gën a xam bu ma jàppee nga mel lamb ji jeex si kàttanu suñu borom.
Dama ne musul bëre ku mel ni man. Bu dawul ñu daje laa la wax, def lu neex lu amateur yi bëgg.
Gis nga bu jour ba dina xam ne lépp dëgg la.
Man ku dul ama neex bu Lamine bàyyi mën a xel moom dina tal leneen lu dul booy bu xees wala am na doole wala amul doole bu ñu dalante rek yàlla baax.
Barki salaate faate damay dem jixaati lu ma am jël.
Drapeau Gaston Mbengue, le Don King de la lutte sénégalaise. Tabaski Fambooj mi ci Dagana. Mbokk yi, kan moo ko def? Baba Diaw borom Cam Production ni cadeau de Noël laa leen andil. Soq moo koy bëree ak Jackson, mu war a nekk lamb dër bi, lamb der, waaye lamb jàmbaar. Beneen combat ba ca topp, mbokk yi, Cam Production ni Serigne Ndiaye numéro 2, l'espoir de Fass laay jël daal di koy jox Bébé Saloum mi trompé ndaw yu bari. Waaye combat bi Sénégal Ndiaye yëpp di xaar, diggante Saafi bu Thiès ak Pathé Balde doomu Falaye Balde. Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Bulldozer, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Valdo, Mbañi Kayre jàkkaarloo fa ak Bayma Ndiaye, Karbala jàkkaarloo fa ak Lastander, Ngala Déranger dina fa jàkkaarloo ak Ñaq 2, Albarka Kayre jàkkaarloo fa ak Aliou Fat Fat, Cikiri Caaco jàkkaarloo fa ak Boy Notaire. Ciy Cam Production ay grand combat rek la ñu andi. Lii nag mooy cadeau de Noël bi gën a neex ci at wi.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziareel. Ki ñu jàkkaarloo xam ngeen ko bu baax a baax, muy Abdou Père Abdou Bakhoum, ah le grand manager. Mu ñëw fii boutique Pape Parfum VIP, ndax Pape xaritam la, ñu war a waxtaan ak moom ci làmb drapeau bi nga xamante ne Ibulaay tudde na ko ko, mu war a dox ci diggante Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Diène Kaïré. Père ni foog mu def appel woo doomi mbërëm yëpp, commencé ko ci waa Pikine. Waaye nag nee na drapeau bi gannaaw bi ko Ibulaay tuddee ba pare jël Ama Baldé def ko parrain d'honneur wala invité d'honneur, nee na drapeau bi da ko delloowaat Ama Baldé. Moo tax ñu war a waxtaan ak père, nuyu la bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi. Ah borom yaraax, maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la ziar.
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu mon làmb, di nuyu bu baax Sénégal, di nuyu àdduna yëpp, di wax rek ne niñ ko waxee noonu rek la. Damay sant bu baax Ibulaay mi nga xam ne xale la boo xam ne bii depuis bi ñoo xamante ba léegi fu ma gis rek wax dëgg yàlla ñëw ba ci man nuyu ma jox ma cër. Cër boobu nag da koo far yokk sax. Làmb ju toll ni mu làmb ñi mu tëgg, bu doon combat bu njëkk bi sax la ma tuddee du ma ko xeeb. Danaa ànd ak samay nit, danaa ànd ak sama waa samay doomi ndey, rawatina nag waa mbër képp kuy takk ngeem. Dana commencé sama classe yi ñi nga xam ne maa ñoom maase màgg maase ci làmb, maa ngi di woo nag sama doom yëpp. Drapeau bi nag dem yàlla dogal ñaari mbër yi nga xam ne ñoo waral ba am drapeau bi tey ñu tudde ma ko, muy Ama ak Modou Lo. Dippi waat naa leen ko, xam naa nag Modou Lo sax moo Boy Niang moom du ma leen woon ndax ñu ngi ci combat bu jege, kon baal naa leen ko, jéggal naa leen ko. Waaye daal jàpp leen ne le commencé ci Ama ba ci Bombardier ñi nga xam ne ñëpp amaguñ, am na Bombardier am na combat, mais ñi amagul combat damay ñaan yàlla ñu am combat. Ñi am combat seen bés sori itam maa ngi leen ci woo, rawatina waa Pikine. Sama adversaire mi ñuy wax Gris Bordeaux di nu mu tuddati.
Le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges.
Ibrahima John, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di nuyu bu baax nag sama xarit ñoom Ibrahima Mbaye ak ñooñu, maa ngi leen ci woo. Waaw, manager am, ndax non, Ibrahima Mbaye du manager am, kii Dia mooy manager am. Kon maa ngi koy nuyu bu baax, di wax itam promoteur yëpp maa ngi leen di woo. Ci kàttanu Yàlla, li nga xam ne ni mooy teranga bi nga xam ne promoteur yi nii seen morom moo ma ko jox, maa ngi leen koy dippe yéen itam, di ci ni woo Assane Ndiaye ñoom ak Kanjeek production ñëpp, Ibrahima Diop ak ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Fallou Ndiaye ak ba ci nu mu tuddati, Assane, maa ngi nuyu ñëpp bu baax a baax. Ah waaye sama doom, waaw, kooku moom du ma ko fàtte. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla daal ci bés bi, ci kàttanu Yàlla, ñoom ñëpp ñu ñëw teewu bés bi, ànd ak man ci bés bi, ñu taaral bés bi. Ñaan Yàlla nag billet yi itam, ci kàttanu Yàlla, waa Pikine fees ko dell. Waa Pikine, képp koo xam ne kii Yàlla dogal na ne da nga bëgg làmb ji, gis fu Ama di sàllar ñu koog Modou Lo, ñëw ngeen, ñëw leen teel a ànd ak ñun, dagg seen i billet, ñëw dugg. Ñi nga xam ne ñu bokk ci combat bi itam, ci kàttanu Yàlla, ñoo leen ciy teel a ñëw, ñu yendoog man ba ngoon, ñu duma ndënd yi, ànd ak ñoom, ànd ak ay quelques mbir, ñu sàll ñu ko jëm làmb ja. Loolu daal bëgg naa ci kàttanu Yàlla, ci sama bëgg-bëgg, di ko ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla, mbëri Pikine yi may ma loolu, ma ànd na ñoom, ndax mbëri Pikine yi jàpp naa ne ku ñëwit danañ fa fekk bu soobee Yàlla.
Macha Allah, Père Bakhoum, loolu am na solo. Mais grand combat bi, nan nga ko gisee diggante Zarko ak Diène Kairé? Ku ci nekk, lan mooy say fort ci bëre?
Combat la boo xam ne bii jàpp naa ne ni ñu signé dinañu bëre noonu, ndax ki nga xam ne kii mooy Diène Kairé, xamal na ko ne daje nañu fi mbap fi barab entraîné, mënoo ma yëngal. Kee na ko yaa ngi taw, kee na ko maa la mën fuuf. Li mu woote mooy xam-xam bi nga xam ne bii am naa ko, fa ma ko jëlee xóot na. Kon bu Yàlla dogee ne tey jii ñoom ñaar ñëpp am ngëm-ngëm ak war a mën a bëre combat bu neex, jàpp naa ne ni ñu signé suñu ko ni bëree, lamb ju neex lay doon, te jàpp naa kenn duñ ñu fa tàggal, duñu fa yàggal.
Ku ci nekk, lan mooy say avantage ci bëre, ci biir bëre? Lan jàpp ba pare bëre, wala am na ci koo xamante ne mën na bëre te du jàpp?
Waaw, man nag ki nga xam ne Diène Kairé la, jàpp naa ne sax moo doon xeex, parce que xeex bi ci Diène moo xaw a kali li nga xam ne bii mooy bu Zarko. Zarko dina def agression, dox ci sa kaw, boo defee rek mu jàpp la. Donc bu fekkee ne xeex bu jaar yoon la, ki nga xam ne kii mooy Diène am na ko, jàppante bëri it am na ko. Mais ki nga xam ne kii itam mooy Zarko, daa xamewul mbër mi li mu mën ak li mu mënewul. Bu ñëwee day appliquer li nga xam ne moom lay wan ci digg géew bi ba ci signature contrat yi. Dafa coriace ci biir bëre ba nga xam ne bii bu jàppante yow itam, boo am na fu mu yegg ci yow doo rëcc de, ndax tëlewul bëre, ndax mbër la moo xam ne bii bul fàtte ne dana bëri ay tournoi. Mbër moo gis muy bëri ay tournoi tëlewul bëre. Muy nag ñaari mbër yoo xam ne kii day incarné ne tukulóor la di fecc wàngoo, kee di njuug ba toog ba ci suuf de wan ne séeréer la. Kon tukulóor ak séeréer ñooy bëre.
Tukulóor séeréer ñooy bëre. Kan mooy favori?
Doo jàpp nag ne mbër mooy favori, dafa xaw a jafe ci jamono yi nekk nii, ndax da ngay ñëw séentu fetal ñu gaa yi fit, ngay séentu fit bés set gaa yi fetal. Kon donc ci nga xam ne itam ñoom la ñuy mën a jàpp mooy daal ku jum daanu daal.
Ku jum daanu, bëre woon ngeen jum daanu, ñu doon xaaraat seen combat le 7 janvier seen diggante Gris Bordeaux, ngeen dugal médical, muy ñaareel bi yoon ci seen combat ak Gris Bordeaux ngeen ci dugal médical. Yàlla dogal na combat bi promoteur bi jaay ko Albourakh Events Baye Ndiaye, mu jàppal ko pour le 30 juin. Ndax lii mas na am ci histoire lamb, combat boo xamante ne dàq nañ ko ñeenti yoon?
Waaw, combat Ama ak Modou Lo dàq nañ ko six fois, xaw ma cinq fois. Donc combat bi itam gis nga ne quatre fois ngi noonu ni ñu koy renvoyé. Gris am na feebar ñaari yoon, Ama am na feebar ñaari yoon, muy quatre fois. Te loolu vraiment su ma sañoon daal, ñoom ñi comme dañuy ñaanlu, nañ dem ci sëriñ ni ñaanlu daal, lii jóge fi. Lii daal métti na trop. Parce que itam promoteur bi sonn na, ñi bëgg a seetaan sax làmb yi Sonn nañu. Jamono bi nga xam ne ji sunu grand yi ñoo fi nekkoon ak ñun, loolu daawul am. Mbër doon gaañu sax, làq ko, làq ko, nëbb ko ba bëreeg moom. Donc ci li nga xam ne lii moom laa gis ne noonu la xale yi véhiculé, mooy kenn ku ci.
Waaw, mais problème bi mooy feebar boobu dafa sérieux comme ni ñu koy déggee. Ah, mais buy faju ko, yaakaar naa di nga ci xam dara. Mu ngi faju wala mu ngi waaj a dem pour faju? Parce que dañu déggoon ne day dem France, foofu la mën a fajoo feebar bi nga xamante ne moom moo ko dal. Mu ngi ci wàccaay bi wala da koy faje Sénégal?
Waaw, moom avant muy bëre Modou Lo sax mu ngi doon faju bu baax nag ba tane. Mais ci kàttanu Yàlla moom ci boppam bu fajoo daa war a faju, bu faju daa war a faju, parce que ma di yëngu ci lu mel ni sport boo xam ne sport individuel la.
Sport de combat.
Kon donc li nga war a toof def mooy lépp sa baaraam buy metti sax war ngaa xool lan moo koy metti. Moo tax muy préparé bu baax a baax, xëy na ay bi ni mu war a fajoo, moo xam mel maasewu wala mu jël ay kiyam pour faju. Loolu moom par force la. Loolu bu ko defaloon sax ñun dañ ko def loo.
Lan moo ko dal exact?
Non, actuellement nii nag kayit bi ma bore woon ne lii moo ko dal, wanaguñu ma ko, moom présenté wu ma ko.
Mais en tant que manager, est-ce que du loolu yow waroon ko xam, yow mi nga xamante ni médical bi yow yaa ko déposé au niveau du CNG?
Waaw, loolu moom am na, mais Yàlla dogal na bi médical bi ñëw itam dama koo déposé rek, ñoom ñu jël ko saytu ko, nañu nañ na ñëw faji xool, dem xoolu na, def na li mu war a def, dem na ci docteur, jox na ko kayitam. Jàpp naa ne bu du yàgg sax, xëy na lu ñaar ci kàttanu Yàlla certificat de guérison génn ci kàttanu mu mën a dellu ci. Mais daal feebar moom am na nu ñu ko tudd, waaye xam nga loolu moom docteur yi nii seen feebar yi ci ni ñu koy tuddee yëpp mënoo ko waxee noonu, waaye ndax ba bu ma wax ne nii la fekk demewul noonu. Waaye daal wax dëgg Yàlla indi na ma kayit gi wane na moom dafa tawat, ma déposé ko au niveau de CNG. Comme ñun dañu am contrat ak Ibrahima Diop, amoon ko Gris Bordeaux, loolu waral comme mënuñoo bëre le 7 bi, il faut ñu wan ñu ne kayit gu ne lii moo tax mu ne na bëri le 7. Loolu woon tax ñu ne waaye combat bi déposé naa ko au niveau de CNG. Jàpp naa ci kàttanu Yàlla itam lamb ji mën naa dem xëy na fii léegi 3 mois ou 4 ou 5 mois ci kàttanu Yàlla.
Mais yow xamoo lu dal Ama? Dégg for nañ ci yow bëri ñu ne dafa amee nerf, am na ñu ne hernie discale.
Loolu lépp xam nga loolu mooy li ci li mënoo wax lépp rek, ndax wolof Njaay ne ku wax lépp ñu joxoñ la. Kon nag bande bi nga xam ne moom laa xam, il faut mu am lu leer.
Kon yow da nga ciy def code, ne da nga ciy def code.
Waaw, non, bu ma ko xamee yow Lamine dama lay wane lii lee ko metti kàttanu Yàlla.
Yow sama xarit nga.
Non, sama nit nga yow, Yàlla xam na ko.
Dëgg la. Léegi digganteem ak Siteu tamit dégg naa ay promoteur ngi ci de. Yow en tant que manager waxoon nga sax bëggoo boobu la combat, mais Siteu dafa egsi di duy arène nationale di ko feesal cat ba cat. Moom koy gars yi nee nañ ñoo nanguwul a pousse sax, waaye buñ poussé moom nañ ko bàyyee stade moom kese mu duy ko. Combat boobu loo ci wax digganteem ak Ama?
Waaw, loolu moom nekk na loo xam ne ci ni làmb di doxee, di ko taaral, di ko neexal muy neex, ñiy dagg seeni billet du ñu am lu leen metti. Siteu daa bokk ci ñi koy def, ni ko Amay defee rek du ko Siteu defee. Dina duy làmb ji, dina fecc mu neex, dina bëri ci yoon itam, buy am ndam ak bu amul ndam yëpp dina bëri ci yoon. Mosuma ko gisit ñu daan ko mu def benn inconvénient bu lay wane ne mën naa làmb ji mën naa yàqu. Doomu séeréer la, kon làmb xam na ko. Bu fekkee ne nag Yàlla daa dogal mu bërit bu yàggul combat bi mu bëree, bu rëy bi mu bëree, ndax ku bëree koo xam ne da nga bëre Yékini, bëreeg Moustapha Guèye, bëreeg Sos, bëreeg Issa Pouye, bëreeg Tapha Tine, ñoo ñëpp mu tracé leen daan leen. Ah, ku bëreeg moom am li nga am, jàmbaar nga de. Kon Siteu kenn waru ko bañ. Man amul benn mbër actuellement bi boo xam ne bi tey jii boo taxawee naa ma Siteu bëgguma bëri moom, dama la waroo mënoo ko bañ, muy sama mbër ak mbëreen mbër ci des yem. Kon.
Pare ngeen.
Pare non, moom kay sant mu ngi des ci mbër mi rek. Ci kàttanu Yàlla mbër mi bés buñ promoteur wooye na ma bëgg naa combat bi.
Du yàqu ci yéen.
Du yàgg ci man.
Ah.
Déedéet.
Du yàqu feneen la yàqu.
Déet, loolu moom du ma tëree nelaw wala ma.
Yow ñeme nga loolu?
Naan café.
Ñeme nga combat boobu?
Ah waaye yow itam Siteu mbër la moo xam ne bii waxuma dara, may am na mbër yu mag yoo xam ne tey bëgg nañu bëre ak moom.
Te yow bëgg nga combat bi?
Ah, bañ combat kay du ma ko bañ. Nee naa la benn mbër ñi mu taxaw naa ma bëgg na bañ naa Siteu, mën naa la déedéet. Sama mbër keneen na ci yem.
Kon léegi loolu leer na nañ, Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu du yàqoo ci waa Pikine. Mais am na loo fi doon wax de ne Lac de Guiers da ngeen di bëre, mais loolu yaakaar naa génn nga ci.
De man mosuma fu ma mosuma dugg fenn di ba génn. Man la ma waxoon, kilifa ma ko waxoon, kilifa moo ma ko waxoon. Te jàpp naa ne moom en personne xam na loolu. Moom Ama dañu mënoon ku Double Less jur wala ku juddoo Pikine ni Ama juddoo Pikine, ñi bokk gox bi ñu bi dëkk Pikine. Xam nga nag Pikine dafa yaatu, parce que Thiaroye ci Pikine la bokk. Barki yi dem rek lañ ko wàññi, waaye ba Kër Massar ci Pikine la bokkoon, département Pikine la bokkoon. Waaye nag mënoo dëkk ak nit ñi ci benn pénc Di bëre ñoom.
di bëri ñoom.
Ñi ñu dëkkal di ay mbër di ci dëkk Pikine daal duñu bëre ñoom. Loolu la ma Falaye waxoon. Ma laaj ko ñeneen ñi ma pourquoi pas. Maa koy fekki de, dootuma fekk si.
Kon yow la nga waxoon doo jóg.
Mosuma ciy jóg te duma ci jóg.
Te combat bi buñ ko doxee nga jël.
Boo yoree avance jox ma, ma lekk ci léegi. Xam naa ne liiru jar sax dina tontu, waaye li wër te wër mooy ah man de ku ma jox xaalis dinaa ci lekk, te su ma ci lekkee di nga am combat.
Ama Baldé, Lac de Guiers numéro 2, ku la jox avance bi suba suba nga jël ko.
Boo amee avance jox ma.
Tey wala suba?
Boo am nii nii nii, boo yoree avance jox ma léegi. Fii laay toog téléphoné woo ngay dégg.
Dañuy bëri par A ou par B?
Déggoo li ma la wax, ku dul Face à Thiès, Balla Gaye doomu Pikine, damay bëre yow.
Mais loolu njar neem la de, Lirou Diane.
Waaw, parce que moom mbër la, xam na ne.
Mbër la woon.
Xam nga ne mbër yàgg nañoo daje sax ci mbappat. Léegi rek la am nii, mais bu njëkk ñun bi suñu jamono dañ doon bëre mbappat ba mbappat mi toj. Moom xam naa ne waroon naa xam ki ñuy wax Alioune Seye numéro 2, mécanicien te gaañu. Bu dee ma moom ñaari yoon mbappat, benn bi mbappat fii mi de bu Yuusu Jéen, benn bi ci mbappat di dëgër ngom la barke Sëñ Tuubaa. Benn bu ne ci dañoo bëri ba ñu àtte ñu bi ci fii mi moom dañoo bëri bay ñibbisi, xaw a jàppante ci yoon wi. Biñ tolloog Madison 2 foofu lañ jàppante ma ak moom, parce que dañoo bëre, Yàlla dogal mu téye sama ngemb. Mais fi mu téye sama ngemb xam naa ko, ndax daa téye ma génn sama loxo gàcc ko ci loxoom. Au lieu que mu rocci waat loxoom jàppaat ci ginnaaw, mu bàyyi fa loxo bi, mu fàq ma, ma tëdd ci loxo bi yokk ko.
Yokk ko.
Mu tëdd dënn bi, ma teg sama dënn. Ñu jóg taxaw, mu ne daan naa la, ma ne ko daanoo ma. Ñu xëxaloo ba génn làmb ji, mu waxaat, ñu waxaat, Yàlla dogal muy champion bu mag. Kooku moo doon champion bi.
Kooku moo doon champion.
Ah non, kooku mbër la woon.
Loo wax ci bitigu Pape Parfum VIP?
Non, xanaa kontaan te xam ne fii ku fi ñëw moom, li ma lay xamal mooy leen képp koo xam ne ki Yàlla dogal na nga dugg fii, sa naqaru parfum jeex na.
Maa la ko wax.
Parfum yi fi nekk li lay commencé ci 20 000, 30 000 jëm kaw, boo fi ñëwee di nga ko am.
Déet père, bu tiital nit ñi ne loo am
Mais déggoo li ma la wax, boo amee 500 ba 1000, boo ñëwee di nga am parfum.
Waaw waaw. Dëgg la.
Dégg nga li ma la wax, boole kook ree ju neex. Te ci kàttanu Yàlla itam barab bi ñu ko def sell na, te it du place wuyu, ndax place bagage boo xam ne bii da nga jàkkaarloog lamp yi na ràññ. Boo fi duggee clim yi taalal say clim yu sedd, jox la teraanga nga yor téye di naan sa yu sedd. Jàpp naa ne foofu jar set.
Fan la nekk?
Fii Nord Foire la.
Nord Foire.
Boo ñëwee ba nga xam ne romb nga basket bi, terrain basket bi, boo xoolee sa côté gauche rek, loo gis muy rafet moom la, loo gis muy xeeñ ne buntu boo ko rombee rek parfois yu neex la, xeeñ la. Kon kooku noonu sama rakk la, sama jarbaat la, sama doom la. Waaye nag dama bëgg yéen, surtout monde làmb, ngeen ñëw saytu bitig bii nga xam ne bii moo nekk fii ci Nord Foire. Sama doom yor ko, Lamine, yaakaar naa ne ku la laaj fi mu nekk jàpp naa ne di nga wax fi mu ne. Kontaan naa ci yow bu baax a baax, kontaan naa ci moom. Di wax rek ne nag ah drapeau bi moom mii kenn jiituwu ko ca. Barke Sëñ Tuubaa, ndax it toog naa fii du benn du ñaar du ñett, mu woo ma, ma ñëw fii, mu yëkkati ay parfum yu bari jox ma, jox sama soxna. Kon te xamante wuñ dara lu rek defar ko ay kayitam, yow mii yaa ma ko présenté. Mu nit ku baax.
Maa ngi ko ñaanal wér, di ko ñaanal sama borom defal ko tawféex. Lii mu yor nii, mu yor ci ay magasin magasin, parce que nit ku def ko lu baax la, nangu na liggéey, jaamu Yàlla la, taalu bi la, te jàpp naan ci kàttu na loolu moo la ñu fi indi. Yàlla loolu la ñu bindee: jaamu leen ma, maa leen bind, jaamu leen Yàlla, liggéey leen. Booy jaamu Yàlla mel ni da nga fi faatoo léegi, booy liggéey mel ni du fi jóg. Kon loolu dañu koy ñaanal Yàlla moom mu góorgóorlu te xam ne daal jeeg ji nga xam ne ñi dañoo bëgg a jubóog seen borom kërit nañ ko am na ndax cuuraay yu xeeñ yu neex yu ma fi xeeñ yoo xam ne jàpp naa ne ku ko fi ku ko ci ne copp na ko ci pay.
Ah, Moussa Moussa.
Xeeñ yu neex.
Drapeau Gaston Mbengue, le Don King de la lutte sénégalaise. Tabaski Fambooj mi ci Dagana. Mbokk yi, kan moo ko def? Baba Diaw, borom Cam Production, ni cadeau de Noël laa leen andil. Soq moo koy bëree ak Jackson, mu war a nekk lamb dër bi, lamb der, waaye lamb jàmbaar. Beneen combat ba ca topp, mbokk yi, Cam Production ni Serigne Ndiaye numéro 2, l'espoir de Fass, laay jël daal di koy jox Bébé Saloum mi trompé ndaw yu bari. Waaye combat bi Sénégal Ndiaye yëpp di xaar, diggante Saafi bu Thiès ak Pathé Balde, doomu Falaye Balde. Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Bulldozer. Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Valdo. Mbañi Kayre jàkkaarloo fa ak Bayma Ndiaye. Karbala jàkkaarloo fa ak Lastander. Ngala Déranger dina fa jàkkaarloo ak Ñaq 2. Albarka Kayre jàkkaarloo fa ak Aliou Fat Fat. Cikiri Caaco jàkkaarloo fa ak Boy Notaire. Ciy Cam Production, ay grand combat rek la ñu andi. Lii nag mooy cadeau de Noël bi gën a neex ci at wi.